Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimu salihat. Wa sallallahu ala mawlana rasulillah seydina Muhammad Ibnu Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma alamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk yi, ñu ngi nuyu, di leen ziar, di leen wàccee seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm ci barke bi sallallahu alayhi wasallam. Di wax ñu ngi sant Yàlla, alhamdulillah, ci élection yi nga xamante ne ñu ngi dem, ñaan Yàlla mu jàll ci jàmm. Yàlla def na ko, jàll na ci jàmm, macha Allah. Yàlla jox na ndam ñi nga xamante ne ñooy Yeewu Askan Wi. Ñaan Yàlla bi nga xamante ne moom la ñuy xaar ci ñoom, yàlla na Yàlla dimbale leen bañ ko def, yàlla na Yàlla woyofal yan bi, macha Allah. Député yi nga xamante ne ñoom ñooy dem Assemblée nationale, yal na Yàlla dëgëral leen, yal na yittey Sénégalais yi rek tax leen a jug, seen intérêt bopp yàlla nañ ko tegee nële, nekk ci yittey Sénégalais, ndaxte ñoo leen yóbbu foofu. Li jot a jàll, député yi nga xamante ne jot ñoo jàll Assemblée nationale, wax dëgg Yàlla bëggatuñ ko. Waaw, am na ñu ci baax nag, waaye am na ñi nga xamante ne turu député bi rek moo fa nekk, waaye seen bopp rek leen nekk. Kon yàlla na fekk ne député yi nga xamante ne ñooy représenté population bi ci Assemblée nationale, ñooñu leen bëgg. Kon yal na Yàlla dimbale leen, yal na Yàlla sàmm leen ci barke bi sallallahu alayhi wasallam. Macha Allah, tey nag dañoo andi woon secret bi ci wàllum bayre. Waaw, bayre dafa doon lu am solo. Waaw, nit ki lépp lu muy yëngu rek war na ci wut bayre. Waaw, bayre nag nekkul bayre bi nga xam da ngay siiw noonu rek nit ñi xam la, waaye bayre mooy ibbeeku, maanaam sa mbir nit ñi bëgg ko. Bu fekkee da ngay jaay, nit ñi bëgg li ngay jaay. Bu fekkee da ngay wëy wala ak lépp looy mënti def. Bu fekkee da ngay liggéey, nekk ci place, bëgg a yëkkateeku, nit ñi bëgg la, jublu la. Bu fekkee tamit da ngay ñaw wala da ngay liggéey menuisier ak lu munti doon daal, nga bëgg di jëflante ak nit ñi, nit ñi bëgg la, sopp la, jublu la, ba nga xamante ne ñu la fàtte woon. Am na ñi nga xamante ne dañuy tëju ba ñu leen xamoon sax dañ leen di fàtte. Kon loolu tëju moo koy waral. Kon képp ki nga xamante bëgg nga tijjeeku wala bayre, incha Allah, nit ñi jublu la. Waaw, foog naa loolu ñëpp ko soxla. Da ngay bind was samaa'i zaatil buruj. Waaw, saar boobu ngay bind incha Allah. Saar bi bariwul ba mu jeex, moom ngay bind incha Allah. Boo pare da ngay wut karawu bëy. Waaw, karawu bëy ngay wut nga def ci incha Allah. Da nga koy ëwee dëru bukki, nga koy ëwee incha Allah. Waaw, was samaa'i zaatil buruj nga def ci karawu bëy incha Allah rabbi. Boo pare nga ëwee ko dëru bukki. Waaw, da nga am bayre de incha Allah rabbi. Da nga am bayre bu baax a baax a baax bu soobee Yàlla incha Allah. Bu fekkee ibbeeku tamit am na yoon yuñ si yor incha Allah. Iza waqaatil waaqia, boo ko bindee nga ba'da kulli aaya incha Allah, nga def si suratu sarxi alam nasra ba mu jeex incha Allah. Boobu tamit secret xaalis la, secret ibbeeku la incha Allah. Ñu ngi ñaan ngeen gën a abonné incha Allah. Numéro bi 78 la, 468 33 61. Képp ku bëgg xoolu say mbir incha Allah, ku bëgg ay ñaan incha Allah, mën nga ñëw foofu. Adresse bi si Kambaaw la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.